Attewaat yëf yi dana ca dema moom Sonko.
Non, loolu jotagul. Bu jotee di ngeen ci xam dara, incha Allah, waaw.
Léegi buñ ko attee, teg ko daan, tilimal casier judiciaire am, mu dem déposer candidat déwén, ñu ne ko doo bokk, nu ngeen def?
Loolu, Babacar, loolu yëpp Sonko fii, élection Sénégal bu 2024, Sonko bokkul du fi am. C'est pas impossible. Personne laa la wax, mënuñu teg dara ci yoon.
Nu ngeen koy fas yéene teree am?
Loolu bu soobee Yàlla, buñ ci eggee, ñu eggee cappaandaw ga, dinañ ko am. Te am na beneen affaire bu ma bëgg a wax nag.
Waaw, tënk.
Donc ñu nangooti à chaque fois que le président Ousmane Sonko war a génn wuy ci, la police ñëw di barricade la cité Keur
Loolu tamit lu ngeen ci fas yéene def?
Dama ne la cité Keur Gorgui, ñoom loolu mën nañ ko ne di ko nangu. Si leur droit de circuler librement sont bafoués à chaque fois, mën nañ ko nangu. Mais incha Allah, le 16, kenn du barricader la maison du président.
Déet waay.
Daañu xeex, non, daañu xeex, mais c'est pas normal. Yéen lu tax du ngeen wax ci loolu? Fan ngeen gisee nit koo xam ne à chaque fois bu jógee ñu barricade sa maison? Loolu fan la, ba ci ban yoon la tegu? Ngeen bëgg ñu gëm cette justice là qui envoie des policiers dans les domiciles des gens, ñu leen di quadriller, fan lañ ko teg?
Ah, kon
Dans une république bananière.
Kon ba le 16, Abbas, jërëjëf Abbas Fall.
Amati, voilà.
Député Yewwi Pastef, premier adjoint au maire de Dakar, jiite Pastef Dakar.
Dali na jàmm. Loolu mooy kàddu ki nga xamante ne moo di Abbas Fall mi nga xamante ne moo di premier adjoint au maire ca fële ci mairie mu Ndakaaru. Moom mi nga xamante ne moo moom la kii di Babacar Fall doon dalal, moo àddoo noonu ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di agissement yi nga xamante ne ñu koy def ci kii nga xamante ne moo di le président Pastef Ousmane Sonko, mu di policiers yi nga xamante ne ñu ngi barricade foofa. Moom nee na loolu du am, il faut que ça cesse. Moom Ababacar Abbas Fall bu fa Pastef noonu la waxee ci RFM matin, gannaaw ba nga xamante ni kii di Babacar Fall invité na ko ngir di bijjanteeg moom ci ay questions yoo xamante ne jëm na ci li nga xamante ne moo di lu jëm ci Pastef ak ki nga xamante ne moo di président Pastef Ousmane Sonko ak procès yi nga xamante ne dajaloo na ngàlloo ci aw ndoddam. Loolu la yooyu noonu mooy tontu ki nga xamante ne moo di Abbas Fall mi nga xamante ne moom ci ñi jiite Pastef ci la bokk.